Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salawaatuhu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa ala xayri xadimihi bil fadli samin, wa ala kulli man ixtafaahum bil huda ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bu baax mbokk yi téléspectateurs yi Alxadimiya TV, di nuyu sama soppe, sama wëlëre Sëñ Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi, di am mbégte bu baax itam ci teewaay bi fii ci Ndindi Minanul Baaxil Xadim. Waaye ñu fas yéene def rek ab taxaw seetlu ak i jàngat ak i soññee ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mottalil na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, muy daara Cheikhul Xadim ji nekk di tudd al mujamma Cheikhul Xadim. Mu doon daara joo xam ne yéena ju yàgg la ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Boo xoolee téere bi njëkk a bind ci moom di an nafaxatul miskiya fil xawaarixil mbakkiya, nga xam ne téere la boo xam ne wax nañ ne sëriñ bi ci boppam liir na ko. Ka ko bind ma ngi cay nettali yoon wu ko Sëriñ Tuubaa yónnee woon ci réew yi arab yi, réew yi lislaam yi, ngir mu wuti ay téere yi mazahib yi, téere yi imam Abu Xanifa, téere yi Ahmadu bnu Hanbal, téere yi imam Malik, téere yi imam Shafii, wut ay téere yu bari yoo xam ne sëriñ bi am na lu mu ko doon waajalalee. Nettali nañ itam ci taarix ne diggante bi mu jot a nekk Daarul Mannaan, ana bis dafa romb fii école Al Azhar bi nekk ba si Murtala bi, da doon ñëw ci jumaa jooju fa ne, jumaa ji ginnaaw dañ ko defar, waaye dafa ñëw ba ci digg foofu wax ne fii dama bëgg mu doon ab jàngukaay. Nga xam ne kon ab jàngukaay lu mu yàgg nësër la. Gis nga diggante bi mu nekk gànnaar ba ni mu ñëwee ci yéen Jolof, gànnaar moom mbooleem liggéeyub xam-xam bi mu def lu ci ëpp foofu la ko defee. Fa la taalifee Tasawudu Sixaar, fa la taalifee Nahju. Tasawudu Sixaar boobu daana wax ne képp koo xam ne li ma bind lépp leen rek nga ci nar a gis, la ngay gis yàlla nay Tasawudu Sixaar, ndax ñett yi ma gën a bëgg, yàlla gën koo bëgg, yonent bi gën koo bëgg, ci laa ko dajalee, mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Gis nga bi mu ñëwee ci yéen Jolof, dafa daal di samp moom ay université, maanaam samp ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo daal di taxaw nag yor njàngaleem xam-xam mi, ku mel ni Sëñ Modou Gueye Jambooy, ku mel ni Sëñ Baara Xari Faal ak Sëñ Baara Faati Mbodj, mooy ñetti Mamadou Lamine yooyu ñoo yoroon njàngale mi ca Ceyeen Jolof, ñoo ko yoroon itam gànnaar. Waaye li jiitu loolu, ne ko Cheikh Amadou Mountakha waxee, wax ne moom Sëñ Tuubaa waajtaay bi ko suñu borom waajal da ko indaale jamono. Sëñ Tuubaa moom bi muy ñëw li ne ci moom lépp nekk na ci moom, waaye ni ko Cheikh Amadou Mountakha waxee, dafa jaar nag fi mu war a jaar, mooy jàng. Gis nga alxuraan Sëñ bu soobee ko dalal, ginnaaw bi mu ñibbisi kër si mu Anta Sali àggaleel ko boppam, ndax ne alxuraan daj na ca coona, ndax daanaka moo ko mokkalal boppam, ni ko si ma ñu daga na nettalee. Gis nga njàngum xam-xam li mu ci daj. Sëñ Basiiru nee na waxoon na ma ne ma daara si ma Anta Sali day daquma fa woon a mokkal, waaye dama fa gënoon a néewuk fàtte, ba noppi it dama caa gënoon a sàmm. Sëñ Basiiru bu ko nettal day wax ne kon daf ñuy junj nañu sàmm mënta ñàkk ci xam-xam. Waaye gis nga boo demee ci Anubzatul Mubaaraka, si ma la ñu dagana mi ngi nettali su ma saana bëggub téere lam ca daa daj, dalaa sonn lool ci téere. Mi ngi nettali sax Fathul Aghfal di sarxul lamirul afaal, laataa mu koy am fam jaar ak naar ba mu doon coono yu méttee méttee métti. Te loolu lépp bu ko neexoon mën naa bañ a am, ndax moom li mu wax mooy allamani llahu alalim ma yashaau min ulum, yàlla moo ma jàngalal boppam. Waaye ni ko Cheikh Mountakha waxee, wane aw yoon, wane ne nit ki fii mooy jaaruwaay bi ak loo mën a indaale ci àdduna, bu kenn mënoon a bañ a jàng moom du jàng. Gis nga wax na ko sax ci discours bi moom sëñ bi nee na suñu borom dafa wax yonent bi ne ko iqra. Man dinaay faral di wax ne baat bi sos lislaam mooy baatub jàngal, jàng. Baat bi iqra mooy li njëkk ci diine, mooy li njëkk wàcc yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye gis nga yoonu murid itam baatub rabbi moo ko sos. Yonent bi da ko feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himma. Nga xool tawaafuq boobu, nuroo googu, yonent bi dañ ne ko woon jàngal.
Kii nag baat bi ko njëkk a wax ci diggante ak nit ñi mooy yareel. Kon dañuy gis ne yoon wi ak diine ji jàng rek la ak yare. Waaye di dëggal rek li mu wax ne balaa kenn xam Yàlla ci xam-xam lañ koy xamee. Suñu Borom dafa wax ne shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Yàlla ci boppam seede na ne kenn la, malaayika yi seede nañ ko, mu ñetteele ko boroom xam-xam yi. Mooy li si mu tax wax ne Yàlla ci xam-xam lañ koy jaar. Gis nga Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam itam noonu, faw rek jàng. Suñu Borom ci boppam moo ko seedal sax, dafa wax ne afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika huwa al-haqqu kaman huwa a'ma. Ñi nga xam ne xam nañu li nga wàcce ci yow mooy dëgg, bokkuñu ñu gumba. Nga xam ne ñi xam dëggu yonent bi ci xam-xam lañ ko mën a jaar. Waaye dara gën te wér li mu wax ne Sëriñ Tuubaa ci xam-xam nga koy jaar ba xam ko. Loola firnde ja mooy boo demee ci nafaxaat boobu ma tudd léegi, ki ko taalif dafa wax ne sëriñ bi day Cheikh Sidiya Baba da ko wayoon, ñu di ko jàngal xasida gi ko Cheikh Sidiya Baba way, mu di ko déglu. Bu ñu egsee ci bayitu innama cheikhu ni'matun an'ama Allahu biha ayatum min al ayati, Cheikh Sidi da ko wax ne ko sëñ bi day xéewal la gu ñu Yàlla xéewale, waaye kéemaan la ci kéemaani borom bi. Wax na ne Sëriñ Tuubaa bi mu déggee bay doo dafa wax ne bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lazina utul ilm. Waaw, kéemaan laa de, waaye kéemaan laa nag goo xam ne maa ngi ci dënni ñi Yàlla jox xam-xam. Nga xam ne kon ci xam-xam ci la des ko yëgee. Kon ni ko Cheikh Mountakha waxee, na murid yëpp jugaat ci xam-xam, xam ne njàng du wees. Te it njàng mi itam li ci jiitu mooy njàngum diine. Te noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane itam. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi lay jegal Yàlla. Te loola mooy noo koy fase, maanaam noo koy gëmee tawxiid, ginnaaw tawxiid fiq, waaye ginnaaw fiq tasawuf. Bu ñetti xam-xam yooyu jàllee nag, bépp xam-xam bu am njëriñ. Hada wa xayrul ilmi yaa zawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yafi. Tuubaa nee na ginnaaw bu xam-xam dina jàllee, bépp xam-xam bu am njëriñ rek day dugg ci biir liggéey bi. Kon na ñëpp jugaat ci xam-xam, ku nekk ak wet ga nga féete. Ñi féete ci wàllu diine nañu gën a xóotalaat gëstu yi ci diine, gën cee xalaataat, gën a liir téere mag ña, magi lislaam yi, Imaamul Xazali ñoom, imaam Ahmad ibn Hanbal, imaam Malik, al imaamul Xarafi, kilifa yooyu nga xam ne seen dundum képp ci lislaam lañ ko jeexal. Nañu sóobuwaat seenum ngir, sóobuwaat seeni téere ba dekkalaat seeni xam-xam fii ci biir dëkk bi di Touba. Waaye ñi féete ci geneen wet, lu mel ne wàllu médecine, lu mel ne wàllu architecture, lu mel ne wàllu ingénierie bâtiment, bari na, wàllu comptabilité, murid yi féete foofa ba tey ñoom bokk nañ ci woote Cheikh Ahmadou Mountakha bi. Ñi nga xam ne foofu leen suñu Borom ubbil, ndax Yàlla tam day ubbil ay nit ci yu bokkut. Am na koo xam ne Yàlla ci xam-xamu diine la ko ubbil, am koo xam ne ci philosophie la ko ubbil, am na koo xam ci science, am koo xam ci informatique. Ku nekk fa nga féete, bul defee ne université bi amoo ci cër, bul defee ne waxi si Mountakha ji diine ji rek ko tax a jóg. Déedéet, diine ji mooy baasu lépp, ndax diine mooy jikko. Waaye nag métier yi, xam-xam yi ci des, àdduna daf koy soxla, liggéey Sëriñ Tuubaa bi daf koy soxla. Kon na ci murid yëpp jugaat, ci ku ne wet ga la sëriñ bi féetale nga ubbi ko ci wet googa, ba ci wàllu informatique, wàllu média, wet gu mu mën a doon, nañ ci xóotalaat gëstu yi, ndax lépp dañ koy soxla ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Waaye wax ju am solo ji mu wax nag mooy ji ma ci gën a neex, mooy li mu wax ne appoon naa ko 300 at. Gis nga ba mu koy ubbi la waxoon loolu ne appoon naa ko fii ba 300 at. Gis nga démb waxaan na ko, démb nee na 300 at yi 3 at lañu amagum. Loolu day wane ne yëf yi du yëf yi du université Sëriñ Muntaxa, déedéet, waaye ay génération yi génération la. Génération bii jamonoon teg moom, ñun ñoo ko taxawal. Sëriñ Tuubaa moo njëkk a bind, sant ci Yàlla ba ne suñu Borom may na ko ko. Loolu mooy première pierre bi. Bayit woowa bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kamadu. Première pierre baa ngi noonu. Bi mu fi jógee, Sëriñ Mbàkke Buso feddaliwaat ko, wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu fi jógee ñetti naal la fi bàyyi. Naal wu njëkk wa mooy dem Makka, naalu ñaareel wi mooy jumaa ji, naal wu ñetteel wi mooy bërëb boo xam ne fa nit dafay jóge dafa jàngee. Loolu ab jéego la boo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso def na ko. Ginnaaw Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Fàllu Cheikh Mamadou Fadel, bi jumaa ji àggee en 1963, mu indi Sëriñ As Jaxate ci biir jumaa ji, tudde ko Daarul Maarif al Islamiyya. Sëriñ As boobaak léegi gis nga ñu génn ci moom. Loolu ba tey ab jéego la woon ci université bi. Cheikh Abdou Lahad moo am tawféex yi pose première pierre fii université bi nekk tey, daal di génne 4 kilomètres carrés, daal di tàmbali ba première partie bi pare. Cheikh Saleh àggale ko. Waaye bi Cheikh Ahmadou Mountakha ñëwee nag, gis nga ba tey naal waa ngi continuer, moo dem ba mujj doon projet wu 37 milliards. Moom itam ci jamonoom, Yàlla yàgg lool, ci la ñu amee première groupe bi nga xam ne ñoo génn di ay licenciés, di tolloog 166 licenciés, 166 yoo xam ne am nañu seen diplôme. Loolu mooy suñu génération ñun. Kon ay génération yi génération yi génération yu continuer di dem. Tey jii université yi ngay dégg ci àdduna bi, li ci yées 100 at sax bariwut. Lu ci ne lii ay junni at la. Boo xoolee Al Azhar bi nekk Caire, Al Jawharu Siqli moo ko taxawaloon ci atum 350 hijriya, xam naa di tolloog ay 970 yooyu wala 950 hijri miladiya. Nga xam ne boobaak léegi 1050 la. Al Azhar bii nekk Caire nii, bi Jamal Abdou Nasser ñëwee sax moo ko defaat université, yokkaat ko en 1961. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy lim bi Al Azhar fi ne amagul na junni at ak nangam. Nga xam ne kon Sëriñ Muntaxa vision bu leer nañ ñi la teg suñu loxo. Waaw, mooy ñu xam ne rek du yëfi Sëriñ Muntaxa, déedéet, yëfi murid yëpp la. Ni mu amee Muxaddamatul Xidma boo xam dafa taxaw yor jumaa ji, liggéeyub jumaa ji, ni mu amee da Touba ci kanam mbooloo moo xam dañoo jug dëkk bi rek seen yitte, ay poste de santé, noonu la war a amee ay mbooloo yoo xam ne université bi mooy seen yitte. Ndax day am loo xam ne système moo ko yor, waaye nit du ko yor. Jamono bi ne Sëriñ Muntaxa bi ñu ciy dimbali, ndax ma nga yor dundu ba, te dundu ba lu metti la par bis, daanaka jege na million wala mu ëpp ko bis bu ne. Yëmu ci yor dund bi, waaye équipement bi moom moo ko occupé. Yëmu ca, waaye service technique bi, ñi nga xam ne ñooy yor amee ñooy fompaka baleeka toppatoo jàng gone yi jàng, moo leen di fay. Yëmu ca, waaye jàngalekat ya, suñ daara yu jigéen yaag yu góor yaag professeurs yi ba tey moo gàddu seen salaire di leen fay. Loolu yëmu ca, waaye am na ci ñoo xam sax maa ngi leen jox ay bourse. Loolu nag Sëriñ Muntaxa moo baax, waaye murit yëpp la war. Te lii loolu mënta wéyee noonu, murit yëpp ñoo ko war a jël def ko muy seen yëf. Ni ñu taxaw woon ci tabax bi, nañu xam ne université tabax moo ci gën a tuuti. Alhamdulillahi rabbil alamin, tabax ba mbooloo yëpp a jóg. Hizbut Tarqiyyah gis nga taxawaay ba mu ci am, taxawaay bi ci Baye Fall yi am ci Kanzul Kitab, ñoom tuddee woon Taliatul Muridiya, mooy les hommes d'affaires mourides. Ñoom def naa def nañu investissement mu 7 milliards ci biir université bi. Gisoon naa sax ab groupe jigéenu Bamba, defe naa jëloon nañ fa bâtiment Touba ci kanam noonu. Kon noonu ñu ko tabaxee, noonu lañu ko war a yore, te buñ ko defee noonu dana woyof ci kaw ñëpp. Waaye nag tabax ba noppi selenglu, loolu yëfi Sénégal la. Sénégal ñoom maintenance da leen a jafe, continuité da leen a jafe. Kon nañu taxawaat, ñu xam ne 300 at maanaam àdduna lay àndal. Si mu taxa dafa wax ne fii ak 300 at bu matee, àdduna sépp danañ dégg Sëñ Tuubaa. Wax ju rëy la. Sëñ Tuubaa waxoon na loolu, moom ci boppam waxoon na ko ci net bi si Modou Khari. Si Modou Khari nee na Sëñ Tuubaa mas naa wax ne àdduna dana dox ba ñëpp xam ne maa yor dëgg. Sëñ bi waxoon na loolu. Kon liggéey la, système la, programme la, itte la, waaye continuité la itam. Bu kenn xeb dërëm, bu kenn yem million, bu kenn yem milliard, ku ne rek na cof ca la muy am, dem fekk Cheikh Amadou Badawi ma ko sëñ bi tekki loxoom. Bu dee ab xalaat mu jox ko ko, bu dee dund la ba ci saako ceeb, ñaari saako ceeb, nu mu mën a toll, nañu bokk ak sëriñ bi liggéey bi, yor daara ji. Xam ne daaree Sëñ Tuubaa la, daaree Sëñ Tuubaa la kat, du daaree Sëñ Muntaxaa, daaree murid yëpp la. Sama doom man mii, sa doom yow mii seetaan, say sët ak say sëtaat dañ caa war a continuer di ca jàng. Kon loolu mooy taxawaay biñ ci war a am, mu ànd ak àdduna nag. Ne ko Sëñ Muntaxaa waxee, wax ne i'laa'u kalimatillahi al-ulya, maanaam dafa war a doon loo xam ne day dëggal baatub Yàlla, dafay firndeel, dafay dëggal baatub laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. Te loolu moo fi noonu Sëñ Tuubaa nag. Sëñ Tuubaa moom njubug Yàlla gi rek ko fi indi woon, baatub laa ilaaha illallah taxaw dëggu. Loolu moo waral mu signé woon bureau ba ca Ndar, looloo waral mu julli woon ca géej ga, looloo waral muy tërbiya, looloo waral mu daa nafil guddi, looloo waral mu daa tagg yonent bi, looloo waral mu bind xasida yi. Lépp benn baat dëkk la ñu liggéeyee ñun ñëpp, te mooy laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah, comme ni ko Cheikh Ahmadou Muntaxa waxee. Démb rek maa ngi ci yéemu bi ma gisee lim bi 166 yi, maa ngi naan mooy ne 166 day mooy tolloog arafi laa ilaha illallahu. Laa ilaha illallah boo dugalee aliful maqsuura gi ci ilaha da nekk 166 ci lim. Ba tey mooy tolloog bayiti Mawaahibu Naafi'. Mawaahibu Naafi' fi ne 166, 166 bayit la. Kon ñoo ngi ñaan Cheikh Ahmadou Muntaxa yàgg fi, yàgg fi loolu te wér. Yàlla doole ko kattan, doole ko ak wér. Nit ku baax la, kilifa gu mat kilifa la.
Kilifa la goo xam ne lislaam jëpp a sagu ci moom. Loolu ko wayoon doon wax nan: wala ni'ma daarul muntaqa daaru tuqa man zaaraha la yaltaqi maa yuttaqa, daarun yurafrifu fawqaha alamul huda wa yazuuduha jawu saadati wannaqa, laa rayba fiiha wala boog laa ayba fiiha xayra anna nazilaha yansal ayaala wala yarda siwal baqa. Noonu la xalifaam gi mel. Yàlla fa suñu borom bàyyi, may ko wér, bàyyi fi ci Ahmadul Badawi moom mi nga xam ne moo jiite liggéeyu université bi ak mboolem nag équipe bi mu ko àndal. Wax dëgg Yàlla, pëseef bi ak itte ji kawe na njort, ndax loo xam ne 3 at rek la, bâtiment yi taxaw ba njàng mi tàmbali ba ay lim bu toll noonu génn ci loolu, la ñu ne ci war a jaajëfal. Ñoo xam ne liggéeyal nañ Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy, waaye liggéey la boo xam ne taxaw féete nañ ci murid yëpp, ñëpp lañ ci war a sant, ñëpp lañ ci war a gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.